Kontaan nañu démb, tey tegu ci. Démb mooy lan? Mooy keroog ba muy présenté serment ci Aminata Mbengue, toog ci suuf, mu wàcc fekk ci suuf, ni ko doo yéeg, ni ko booba la Parti socialiste ak Aminata Mbengue ak mbokki Aminata Mbengue bég kontaan. Tey lépp dal ci Aminata Mbengue ak Sénégal yëpp, mu yónni chef de cabinet ni ko noo koo ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, ni ko réew mi nag noo ko bokk, réew mi jàmm rek la du fi ñaan, Yàlla fi Yàlla def jàmm. Boo demee waxal nu ko ki représenté famille bi nag, mu tudde ko kii ne ci wetam lépp Gaston, gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Rasulullah xam na ko. Nu leen di wax ni Khalifa Sall mu ngi fi, Cheikh Seck député à l'Assemblée nationale mu ngi fi, ak sunu sëriñu bopp Bassirou Khadim Awa Ba. Léegi nag ki représenté famille bi yëpp, famille bi yëpp jox ko kàddu, moom la ñuy jox kàddu gi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil-fatihi lima uliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqima wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala sallam. May jël kàddu nag ci turu njabootu Salif Mbeng. Njaboot gi dafa yaatu. Mbengee na ngi ci, Faalee na ngi ci, Sabara ngi ci, Jenn ngi ci, ñëpp Yàlla def na ni dafa yaatu. May jël ci seen kàddu ak Sàmb, ndax maamam Amadou Anta Samb ma nga dëkk Kébémer. Amadou Anta Samb nag ak Alaaji Salif Mbeng ca Ndar mu xaddami Alaaji Maalik la woon. Kon su ma gestoo gis fi Pape Matar Kébé mu représenté Maodo doomu Alaaji Abdou Aziz Sy, sama xol day sedd, xol famille bi sedd, ndax man bu ma nee àq bi la àq Yàlla ak barki Alaaji Abdou Aziz Sy la, moo jël tarixa bi jox ma ko, dugal ma ci. Di ngi gërëm ñëpp ñi ma ñi fi xelu famille bi dal na. Lu ko dalal mooy ñi fi toog ñëpp jiitu ma ci kàddu gi, seen wax benn la, doonoo wax mbaaxu Salif ak ni mu nekkee woon ak doomu aadama yi. Kon ñun suñu xel war naa dal, ñu war a delloo njaal nag. Kon ñëpp ñu fi teew, kenn manqué wul. Sportif yaa ngi fi, membre gouvernement baa ngi fi, politiciens yaa ngi fi, nit ñu baax ñaa ngi fi, kayiti diine yaa ngi fi, kenn manqué wul. Ñëpp comité léboog ñëpp, askan wu ne, xeet wu ne ci Sénégal teew nga. Waa kër Xaadimu Rasuul nga xam ni gannaaw ba Yàlla ak yonent bi wéyee ñoom fa la ñoom la yaakaar, ñi ngi teew. Ma bëgg loolu nag bi ma déggee ma ba Bassirou Mbacké mu sëñ Xaadim Awa Ba, ndax danoo yàgg ñoom ñaar lool, fu ne mu féete ko fa. Famille bi daal seen xol sedd na, seen xel dal na. Salif mission la doon dox ci àddina. Wolof Njaay nag dafa wax ni bu nee diw baax na, mu ni ndax bokk yaa ko wax. Bokki Salif Mbengue, góor jigéen, mag ak ndaw, néegu ndey néegu baay, ñëpp ñoo d'accord ci ni Salif baax na. Man mii kenn waruma caa jiitu. Daf ma doon tuddee xalif, man noonu ma tudde woon chargé de mission porte parole. Man ko ah, man de maa mag Salif. Mu ne ma yaa mag waaye benn jabar nga am, xalif ba day am ñaari jabar. Ma nangu. Kon Salif, oto bii may dawal tey di 4x4 moo ma ko jox, amagul 2 mois, ci mois de janvier, def li ci war yëpp, assuré ko, jox ko nit mu dawal ko ba sama buntu kër, gaaree ko fa, ni ko am ma may la. Sa rakk nee na moo la ko may ci xol bu seddu guy. Kon kooku bu nee baax na, nit ñi war koo gëm, ndax baax ci say mbokk, mbaax ci sa weewu tànk, te moom la Salif def. Yéen ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jàll, di leen ñaanal Yàlla sunu moom, Yàlla nu leen Yàlla fayal, amul nu seen pay, Yàlla nu leen Yàlla fayal. Ndax ñu mënul bari, ndax mbooloo mi fi nekk ak ña nekk.
Ñu dema ayca internet yi, ñu taxaw ak Sa Kajoor, moom itam ñu fekk ko ci enterrement bi nga xamante ne rek tey moom la ñuy amal file ci Yoff ci génn bu àdduna Gaston Mbengue. Maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay, di nuyu seen site bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko saaku si yéen, di nuyu monde entier rek, Di jaale Sénégal li ñu bokk. Ñu perte tey suñu papa Gaston Mbengue. Tey àdduna bi yëpp ñoo ko ñàkk, mais ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke Yonent bi.
Saa ku ne xam la ci làmb, Père Gaston, ku nekk xam ko ci làmb, mu yàgg tëgg làmb, bari loo xamante ni def na ko fi. Tey yéen ñi nga xam ne da ngeen ci yëngu vraiment, lan ngeen di wax rek ci génn àdduna? Parce que xam naa ne perte ngeen koo xamante ni monument la.
Waaw, moom laa doon wax léegi, nee naa làmb perte na loo xamante ni mënatu ko amaat. Suñu papa Gaston tey, dama lay wax, mbër yi fi am teraanga yëpp, Yàlla ak moom la, Yàlla si moom la ko jaarale. Moo tax ma ne tey làmb perte na loo xamante ni mënatu ko am. En tout cas ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Et puis ni mu teralee mbër yi tey, ba ku si nekk, ku mbër bu fi dawal oto bu rafet tey wala nga am kër gu rafet, Yàlla ak Père Gaston la. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla teralee noonu fu mu jëm ci barke ne.
Dekk micro, même kàddu bi ngay wax, dafa mel ni dafa am benn complicité boo xam ne dafa nekk seen diggante ak moom.
Waaw, suñu papa la woon, moom nitu dëgg la woon. Tey ku mu ci fee wéetal rek, da ngay yaakaar ni moom yow kese la jur. Suñu dafa njaboote woon ñëpp, macha Allah. Moo tax tey ñëpp yëg nañ ko. Dama waroon génn tey sax, mais démb si guddi lañ ma ko annoncé. Tey ma renvoyé li ma waroon def lépp ngir teewam, parce que lii mooy dëgg. Àdduna li rek moo fi nekk. Tey Yàlla, li may wax rek, Yàlla mu ngi wane boppam rek. Nit ñi nag ñoo war a yeewu. Tey boo xoolee, Yàlla ñi nit ñi gën a soxla lay teg nattu, ñoom lay yóbbu fi ñu toll nii pour nit ñi jàngaat ci àdduna. Tey na ñëpp xam ne ay doomu aadama la nag. Liy dal nit ñi mooy dal nit ñi rek. Ne nit ñi wàcce waa seen bopp, xam ne tey ñun ñëpp ay doomu aadama la, kenn gënul kenn. Tey bés bi tey wane na ko, mais suñu xel dal na tey li fi daje nii rek, vraiment dal na xel quoi. Te ñu ngi koy ak ñi nga xam ñëwaguñ, ñi mu war a àndal pour ñëw, ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam ci barke Yonent bi. Non, du axlu làmb, àdduna quoi, ñëpp ci war a jàng, parce que tey àdduna moo ñàkk, du axlu làmb kese quoi, àdduna moo ñàkk tey. Drapeau la woon suñu papa Gaston, moom da doon xeex rek, foo ko fekk moom nitu dëgg la woon. Foo ko fekk ni muy waxee da ngay yaakaar ni ku bëri problème la, mais bëriwul problème. Àdduna moo mel noonu, boo nekkee nit ku dëggu rek, faaw ñu ne da ngaa bëri problème ak yooyu quoi. Mais en tout cas li may wax laay waxaat rek, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu ko cet jiitu si bàmmeelam. Ñu ngi ñaanal njaboot tamit, xam nga, Yàlla teg ci loxo doomam bi mu fi bàyyi muy kii Makan. Ñu ngi koy ñaanal moom it, yan bi ko papaam bàyyil, Yàlla na oyof ci moom ci barke Yonent bi. Gaa mosuñu gisante, mais dama koy suivre lu bari quoi. Mais Yàlla na ko Yàlla. Waaw, Père Gaston tey man tëgg na ma, tëggati ma. Tey su ma génnee sax, Yàlla ak moom la, mais sëñ Modou Niang moom njëkk a tëgg, mais après Gaston moom moo tax nit ñi xam ma, parce que moom mook Mor Fadam la woon boobu ñu ñëwaguñ. Bi ñu commencé ñëw nag, ci la ñëw école ba jël ñu, fexe ba nit ñi xam ñu. Tey teraanga bi ñu am yëpp ba nit ñi xam ni Yàlla ak moom la, moo tax tey.
Dañu dégg témoignage yi nekk benn koo wax mu ne Père Gaston dafa dëggu. Tey loolu lan la def quand même ci Sa Cadior?
Waaw, nit loolu la war a sàkku rek, dëggu rek moo am solo. Tey bés bi jombul kenn. Waaw, jombul kenn. Moo tax nit ci loo nekk rek da nga war a dëggu, bul bañ kenn mer la ngir sa dëgg. Loolu laay wax rek. Maa ngi moom depuis Paris laa ko seeti woon, mais bi ma demee dama ñëw fekk muy nelaw, ma batala ne gars yi bu yeewoon ne na ko Sa Cadior ñëwoon na fi, jotuñu woon gisante. Xëy na lii la Yàlla namoon, tey fii nii lay demee, mais maa ngi koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke Seydina Muhammad.
Tey amoo message boo xam ne rek di nga ko lancé ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbëri surtout, parce que nag ak supporters yi nga xam ne ñooy topp mbëri, parce que dañuy gis parfois bu combat taxawee ni ñuy defante, waaye tamit bu weesoo leneen mën na cee topp. Ndax tey génn àdduna Gaston bi jotul mbëri jàngaat ci maanaam booloo, àndoo, nekk benn ak lépp lu mën a xew ñuy fàttalante, waaye tamit tey seeti wante?
Waaw, bés bi tamit ku mu yeewul rek dootoo yeewu. Mooy li ma wax léegi rek, tey Yàlla booy xool mu ngi wane boppam rek. Tey ñi doomu aadama yi gën a soxla rek lay def li muy def pour nit ñi gën ci yeewu. Axlu làmb nag war nañu yeewu ci lii. Fii kenn gënul kenn, nañ wàcce waat affaire yi. Ku nekk loo tanee sa morom nga mën ko si dimbale, nga dimbale ko. Ñu bañ a bàyyi affaire yi ñuy def léegi. Làmb ni muy doxee nii, Père Gaston lañ amoon yaakaar ci làmb, te Yàlla jël na ko. Non, làmb dina ko yëg daal, loolu laay wax. Mais maa ngi koy ñaanal rek, ñaan rek la soxla fi ñu toll nii. Ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barki Seydina Muhammad. Mbooloo mi fi daje, Yàlla na leen suñu borom rus tey. Maa ngi koy ñaan ci barke Alxuraanu Karim.
Bi nga ci jógee léegi dafa mel ni bëri na loo xamante ni maanaam da nga ko dund vraiment, mu mel ni yow jamono ji da nga sax dëddu àdduna quand même ci ni may déggee say wax.
Waaw, mooy li ma wax rek, maanaam dama ne la Yàlla tey ñi doomu aadama yi gën a soxla rek lay teg li muy teg. Sama bopp génnoo ma ko si. Waaw, man moom waaw, ma jàng si lu bari. Tey Père Gaston, tey sama feebar bi ma dalee, ku ko ne woon moo may jiitu du ko gëm. Moo tax feebar ak dee jotuñ dara, ku matal rek wuy ci. Feebar lii moo fi nekk àdduna, da ngay feebar wala nga màgget wala nga dee, ñett yooyu ñoo fi nekk. Dañuy ñaan Yàlla muy yéex rek. Tey na nit ñi waat bàyyi xel, Lii jombul kenn, ku si nekk sa bësang sa kanam, muy man di sama morom, ku ne nañ bàyyiwaat xel, kenn gënul kenn. Mais maa ngi koy ñaanal papa fi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal ay bakkaaram, barki yonent Yàlla Muhammad. Makan maa ngi koy wax mu gën a góorgóorlu rek te xam ne tey papam da ko doon tàggu rek, moo tax mu tegoon ko ci lii. Dafa mel ni da ko sentiroon, mais Yàlla na Yàlla oyofal lépp ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf.